Borom infidèle. Borom infidèle.
Dégg nga.
Série Awa.
Nuyu nañ la.
Maa ngi leen di nuyu, di leen delloo njukkal.
Ndeysaan. Waaw.
Di kontaan ci bés bii nga xamante ni suñu rakk, suñu xarit mooy jël soxna, muy jël soxna kan, muy keneen di suñu rakk aussi, suñu jarbaat, muy soxna Marietou di Marichou. Vraiment mu nekk loo xamante ni lu rëy la. Ñu leen di ñaanal sëy bu barkeel, ñu am ci aussi njaboot bu barkeel.
Nga dikkee ni nga ko waxee, bis bi nga am ci ñaari cër, muy Billy ak Marichou. D'abord ñu njëkkee ci Billy, seen diggante, ndax gis nañ yéen a ngi seq liggéey, mais en dehors de liggéey am na leneen lu ngeen seq lu ëpp doole mu waral sa teewaay tey.
Billy, mun naa wax que ni sax dafa mel ni maag moom ñoo bokk deret.
Ndeysaan.
Wax dëgg fa Yàlla. Parce que mun naa nekk maa ko fi représenté. Parce que warugal beeg lépp, man maa jóge ba Dakar démb andi ko fii.
Macha Allah.
Donc kooku su jëlee délégué la loolu rek, c'est parce que am na respect bu mag bu mu am envers yow. Donc kooku desalatuma dara. Billy nag, bi ñu xamante yàggul, damay wax dëgg. Série bi moo tax ñu xamante. Infidèle. Wonu ma ko lenn loo xamante ni war na tax mu cëroo ma. Mais xëy na Yàlla mooy boole ay nit. Loolu nag man mënu ma ci dara. Moom moo ma buggal boppam, moom moo ma choisiral boppam.
Ñu gis ne warugal boobu nga tudd am na polémique, ndax nit ñaa ngi ne 7 millions la, deux terrains parure en or, ñii ne du loolu, dañ ko yokk ak dañ ko wàññi, tungu ne teew ñi ne taal. Lan ngay wax ci loolu?
Loolu du ma ci wax.
Pourquoi?
Parce que ay détails la. Xam nga lu am solo? Lii ñii di def. May gi. Sa jabar, sa soxna, nga xool ko ba mu doy la. Bu la neexee nga may ko milliard. Ñi ci biti seen yoon newu ci.
Mais confirmation rek lañ
Du ma ci confirmer, du ma confirmer ci ñaata la ñu joxe. Du ma ci confirmer. Du ma wax ne joxe nañ temps. Li ma mën a wax daal mooy nopp nañ suñu jabar, may nañ ko xaalis bu bëri. Temps lañ maye nag amul importance.
Temps lañ may amul importance, mais sëyu ñaari célébrité ñu gis ni chaque jour day bari ay wax. Lan nga leen di gën a ñaax ñoom ñaar, comme que yow célébrité nga comme ñoom?
Liñ leen di ñaax, c'est très simple. Mooy ñu xam ne que fi mu nekk nii ñëpp ñu ngi ubbi seen bët di leen xool. Ñu góorgóorlu, bañ a déglu kenn. Ñoom nañ déglu ñoom seen xel, di dem ak seen xel, xam ne dafa am fu ñu jóge, dafa am fu ñu jóge. Yàlla def lii tey, dañuy sant Yàlla, dañuy sant Yàlla bu baax. Ñoo leen gën a
Doy na borom xel.
Merci grand.
Ñu dem ah.
Tu pleures, non?
Waa sigil xool caméra yi s'il te plaît, ñu dem vite fait ah. Fara Soul, yëkkatil ñu dem.
Aïcha, amee internet ba léegi rek ñu toog ak ki nga xamante ni rakku Billy la. Boo leen ko gisee rek, macha Allah, da ngeen xam ne si kii moom ku jige Billy la. Nuyu nañ la.
Waaw, siyaar nañ leen, fay nañ leen.
Mais Fara Soul, dama gis ne kii daf mel ni Choisi ak ki nga xam ne moo di Billy la, nduroo nañu trop ñoom ñaar.
Doy na waar.
Waaw, loolu moom c'est la famille quoi, loolu la Yàlla def.
Yaag Billy lan ngeen bokk?
Waaw, man ak moom ñoo bokk ndey ak baay.
Yaa topp ci moom wala?
Non, topp ma ci moom nag. Am na keneen ku topp si kawam, après ma topp si kawam.
Mais yëg nga ne nduroo ngeen.
Waaw, en fait loolu moom, waaw, loolu moom dama koy dégg. Dama koy dégg lu bëri sax, des fois damay génn, xam nga nit ñi di ma kar di ma ko wax.
Tey lan nga mën a wax ci bisam bii nga xam ne nag dañoo jóge ba Dakar daal di ñëw Thiès sa fekk si ko?
Waaw, xanaa ànd seeg mbégte rek. Waaw, lu dul mbégte daal leneen yëguma ko si. Te it yéen it, waaw, def ngeen li leen war tamit, masa coono leen, parce que bu leen neexoon xam nga mu demee neneen.
Mais loo mën a wax ci sa soxna sii di Marichou, lan nga mën a wax ci moom?
Waaw, xanaa moom it di am cofeel ci moom rek, di am mbégte ci moom bu baax tamit. Waaw, parce que it soxna su yaru la, baax na, yëg na nit tamit. Waaw, su ko neexoon it xam nga mu mel neneen. Mais même bu dul lii sax, avant lii jàmm ak salaam lañ seq. Vraiment fu ma gis daf may bégee, dañuy waxtaan, ku ma gëj a gis it dina ko laajte. Waaw, des fois su ma gëj a gis it dina toog di la nemmee ko, di xam si lan nga nekk.
Léegi yow ban conseil nga di leen jox en tant que ki nga xamante ni frère Billy la, et que coow li bëri na fu ne nit mi ngi fay wax, benn conseil nga xamante ni tey soo leen ko joxee tey dina leen servir pour seen sëy ëllëg, lan lay doon?
Waaw, xanaa du muñ ak moytu rek. Waaw, muñ ak moytu rek, parce que nit ñi moom wax kan moom kenn mën koo tee wax. Waaw, te it li mu bëgg a wax rek lay wax. Waaw, kon daal yal na leen Yàlla dimbale te sàmm leen te aar leen daal, may leen xolu muñ tamit. Waaw, ñu mën di moytu ko yenn yi. Waaw.
Léegi lan ngay wax ci li nga xamante ni moom moo di dot bi nga xamante polémique la jur, ñi naan 7 millions, ñi naan du 7 millions, ñi naan lii lañ ko may.
Warugal bi, warugal, coowal warugal bi.
Waaw, non, loolu moom man dama jàpp ne xëy na peut-être nit ki moom soo ko bëggee, lépp loo ko defar rek, waaw, mérito na ko.
Ah, kon da ngay confirmer 7 millions.
Waaw, vraiment.
Ak deux terrains.
Waaw, gis nga.
Ak parure en or.
Waaw, mais parce que daf ko mérito.
Man yow laa wóolu.
Non, daf ko mérito moo tax.
Yow laa wóolu, yow laa wóolu.
Waaw, maa ngi seen ginnaaw rek.
Merci beaucoup vraiment.
Ok, merci beaucoup.
Ok, waaw.
Ñu ngi lay fay.
Mën nañu xam li nga xam ne moo waraloon sa teewaay fii ci Thiès?
Sama teewaay ci Thiès, mariage u Billy ak Marichou, Khadim Sène ak Mariétou Diop. Loolu moo taxoon ma ñëw fi quoi.
Lan mooy sa relation ak ñoom?
Ñoom dañ doon ay acteurs yoo xam ni dama leen fonk, bëgg leen, te dañu am talent. Ñoom ñaar ñëpp dañu am talent, mais sama xol dafa def dama leen bëgg trop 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 trop, muy Billy di Marichou. Waaw, Billy tourné naa ak moom presque léegi bi mooy ñetteelu film bi. Ah waaw, te am na luy génn lool te liy génn ndax quoi.
Ñu gis ne sëyu célébrité yombul. Tey boo amoon conseil boo leen di jox ñoom ñaar ñëpp, lan lay doon?
Bu ñu déglu kenn, nañu foncé rek. Waaw, comme ni ma ko doon waxee sànq, seen benn kii woykat ba dafa daan wax: siiw du jaami borom. Soo siiwee lu nekk di nga ko dégg. Waaw, nañu góorgóor rek, jàpp seen sëy, bañ a xalaat leneen, bañ a xool leneen.
Ñu gis ni sëy célébrité, la plupart tey jii bu dee ñaar ñu siiw di sëy, tons ci ku jigéen ki lay gën a méttee tout le temps. Lan ngay gën a ñaax nga xam te ne mooy Marichou, mooy jigéen?
Non, mu bañ a déglu dara rek. Comme par exemple Xaadim, Billy dafa doon nit koo xam ni jigéen ñi dañ ko bëgg, ñëpp a ko bëgg quoi. Loolu Yàlla moo koy dogal quoi. Dafa am nit ñu am bayre, nit ñi bëgg leen, ah, comme moom ni ko ñëpp bëggee. Mais mu xam ni que waxuma ni kii sama Xaadim la, Billy bi sama Billy la quoi. Na xam ni Billy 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 ñëpp la quoi. Nit ñi dañ ko bëgg, kenn mënu ci dara loolu.
Ñu gis ne yaa ngi di wax ci li nga xamante ne mooy insécurité bi nga xamante ne moo am ci réew mi léegi. Tey ñu bari joxoñ tuuma baaraam li nga xamante ne mooy série yi, ñu ne série yi dafay influencer li nga xamante ne mooy xale yi ci lu bari.
Série yi, amul benn série bu ñuy wane nit kuy daw di agressé, amul série bu ñuy wane nit kuy yore benn motard di daw di këf di dugg ci biir kër yi. Non, quand même, nañ bàyyi loolu. Série yi mooy li nga xam ne moom mooy féetal xolu jamono, xolu doomu aadama yi. Dañ daan seetaan leneen, ay yeneen série yu jóge ci yeneen réew. Léegi sénégalais yi dañuy fier ci li ñuy seetaan, loo xam ni fii lañ koy defee. Waaw, waaye nag xam nga yàqkat kenn mënu ci dara. Waaw, kenn mënu ci dara.
Merci beaucoup, ñu ngi lay jaajëfal baax, tonton Thierno Diallo.
Man maa kontaan ci yéen. Yàlla na Yàlla jàppal seen liggéey bi. Ok.